إنما يخشى الله من عباده العلماء إن الله عزيز غفور.
Léegi nag ñu ngi dugg ci buntu bi nga xam ne bu ama am solo la, te mooy buntu boo xam ne dafay jàngale nu ñu war a sangoo janaba. Mu nekk loo xam ne lu ama am solo la. Wax ne tamit ñana war a sangu sangaayal janaba, ak kañ la lay war a mën a gaar nga door di sangu sangaayal janaba. Léegi daal ci shariatul islamiya, sangaay yi nekk ci biir sharia ñetti xaaj la. Dafa ci am sangaay boo xam ne ci biir sharia sunna la, am ci sangaay boo xam ne dañ koo sopp, am ci sangaay boo xam ne dafa war. Bu war nag foo ko déggee mooy boo xam ne boo ko baxee da ngay xam bàkkaar. Buñ sopp foo ko déggee mooy boo xam ne boo ko defee moo gën, mais boo ko bàyyee woon tamit doo ci xam benn bàkkaar. Buy sunna bi nag mooy boo xam ne boo ko defee xam yool bu bari, dundal sunna su yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, te yonantu bi nee na képp kuy dundal sama sunna danaa la boole ki ñamay ràmmu ëllëg ca yawmal qiyaama. Su ko defee nag soo ko bàyyee yaay ñi nga xam ne yaa ngi rey sunna. Léegi nag ñetti xeetu sangaay yooyu moo am ci shariatul islamiya. Boo calculé nag ci yi ñu war a sangu yépp, yu sunna yaak yuñ sopp yaak maanaam yu farata yi nga xam ne dafa war yépp, boo ko calculé na la yóbbu ci 16 cangaay. Léegi nag sangu mi nga xam ne mooy sangum sunna bokk na ci sangum aljuma. Maanaam bu aljuma jotee bala ngaa dem sa jumaa ja dañoo bëggoon nga sangu. Sangu mooma nag ñaar moo koy yàq. Boo ko xasee sangu ba pare lekkati fa mooy añ, sangu ma yàqu na. Boo fa añu tamit te lekk fa lu xaw a bëri ne damay mosaale mosaale ga xaw a bëri, subaa sangu ma moom yàqu na. Naka noonu boo ko xasee sangu ba pare tamit nelaw fa yàqu na. Kon liñ bëgg ci sangaayal jumaa, soo ko xasee sangu rek bu fa defaat lu dul soo ko mënee dem ca jumaa ja. Ba ca tegu moo ca sunna ya mooy sangaayal xarmal. Kuy dem Màkka boo bàyyee ko Madinatul Munawwara def maanaam ziyaara Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, boo demee ba ci fi nga tuddee bi Ali, foofa nag la ñuy war a wàccee ñun ñu bàyyeekoo Sénégal. Bu ko defee foofa la ñuy xarmalee. Sangu mooma ñuy sangu, sangu mooma sangum sunna la, moom tamit yu bari la. Mu des nag bu dee sangu yuñ sopp yi tamit yu bari la, bokk na ci maanaam sangum korite, bisu korite, ak maanaam bisu tabaski, ak sangu bisab arafa, yu mel noonu, yooyu ci sangaay yuñ sopp yi ci la bokk. Bu dee sangu yi nga xam ne nag moom dafa nekk di lu war, obligatoire la, mënul ñàkk, kooku juróomi sangaay la. Waaye juróom ya nag ñeent yëpp borom xam-xam yi dëppoo nañ ca, juróomeel ba lañ wuutee, ñu ne ca la bokk, ñu ne bokku ca. Juróom yooya bi ci njëkk mooy ku am janaba war ngaa sangu. Ñaareel ba ku yore maanaam deretu regal ba mu dog war ngaa sangu. Ñetteel ba ku yore woon deretu njureel am doom Yàlla dogal deret ja dog, kooku tamit war ngaa sangu. Ñeenteel ba ku dugg ci lislaam nekkoon ab yéeféer bu xasee tuub, kooku war naa sangu. Ñaar nag mën naa sangu ba pare door a tuub, mën naa tuub ba pare tamit door a sangu. Waaye Seex Xalil nee na su fekkoon ne dafa sangu ba pare, Yàlla dogal mu bëggoon a tuub, sangu ba pare ba dara desul duñ ñëw war a tuub rek far mu dee, su boobaa moom du tax ñu jàpp ne jullit la. Duñ ko sang, duñ ko sang, duñ ko jullee, duñ ko suul ci xarmeelu jullit ñi, dañ koy bàyyi ak mbokk yéeféeram mi ngi defal ko loolu lépp. Su boobaa nag loolu moom ci ñun ci zaahir lañ mën a atte, mu des nag diggante moom ak Yàlla ci xol bi nga xam ne amee woon na ko ca pour ngir ñëw def si ko. Waaye ci zahir moom li ñu atte loolu lañ koy mën a atte, lu dul ñu ne mu nekk koo xam ne dafa nekk muuma, mënul wax, dafa pësi ne dafa bëgg a tuub, ñu ne ko kon da ngay dem sangu, mu dem sangu ci bay ñëw far dee. Su boobaa moom bu ñëwoon tamit du mën a tudd baatu seede bi. Su boobaa kooku moom dañ ko sang, dañ ko sang, dañ ko jullee, dañ ko suul tamit ci armeelu jullit ñi. Mais bu nekkee ku mën a wax, tant que tuddagul baatu seede bi rek duñ ko mën a compter ne moom jullit la. Bu kon nag sangu tuub mën na, tuub tamit sangu mën na. Naa na li gën a gaaw mooy rek fexe mu gaaw tuub door a dem sangu ji, ba ndax dee moom dafay bette. Moom moomu nag buy sangu dañ ko koy jàngal ci biti balaa dugg ca biir wanag wa, wan ko ne ko booy sangu da ngay njëkkee raxas say loxo, xobbeeku li ko dalee sa jumba ba ci bët woom, dañ ci yegg si, jàngal ko ba mu leer. Su fekkee ku naqari xel la, benn waaye day nekk ci biti, moom mu nekk ci biir, mu koy wan ne ko raxasal sa loxo yi, mu ne ko pare naa. Mu ne ko léegi tamit jëlee sa jumba ba ci say bët woom, mu ne pare naa, di ko ko defal par benn benn ba mu jeex. Waaye nag balaa dem di xol awraam, loolu nag moom bëgguñu ko, na fekk mu raxas léppam ba nëbbu la ca des mu door di ko kii. Kon nag yooyu xool awra li koy war day fekk daruriyatu tax xam ne loolu rek moo fa mën a sës, moo fay mën a tox da. Ba ca tegu nag mooy sangaayal niiw koo xam ne dafa génn àdduna. Kooku tamit bu deexee nii ñuy sangoo janaba di ko sangoo, ku deretu regalam jeex dagg ak ku deretu gësinam dog ak ku tuub dugg ci lislaam, kooku tamit noonu lay sangoo. Léegi nag kon ñeent ya ma njëkk a wax ñëpp ci dëppoo, juróomeel bi rek lañu wutee mooy sangaayal niiw, ndax moom dafa war Wala warut? Kooku nag borom xam-xam yi coow nañ ci coow yu bari. Borom Laxdari nag moo tax moom mu tudd ñett ya, waaye ñett yim tudd duggaale na beneen bi muy ñeent, mu noppi ca ba ñu wutee. Kon daal ñett la tudd, waaye biir ñett yi déggee nañ ci ñeenteel ba. Su ko defee nag ba ñu wutee moom mu noppi ci. Moom nag lay bëgg a ñëw si nii di ko wax si. Moo tax mu ne yajibu dana war alxuslu sangu, muy sangaayal janaba, min salaasati asiya ci ñetti yëf. Ñetti yëf mooy waral sangum janaba. Bi ci njëkk ci ñett ya aljanabatu mooy janaba. Sangum janaba de dafa war. Janaba nag bu fekkee nit ki da koo am dafa war a sangu ji. Dana la wax janaba ñaata xaaj la. Wal xaydi ak dogug deretu reegal. Ku yore woon deretu reegal boobu dogee demal sangu ji. Ba ca tegu wan nifaasi ak dogug deretu gësit. Deretu njureel moom bu xasee dog tamit demal nga sangu ji. Janaba la njëkkoon a wax nag moom, ndax sangum janaba mii ci ngay déggaale sangum ku tuub dugg ci lislaam, ndax ku ne xam na ne ku tuub nekk am mag dugg ci lislaam, ku ne xam na ne sobe la fees ak tepp. Moo tax alquran di wax ne innamal mushrikuuna najasun, xéeféer yi ay sobe lañ. Kon nag ba mu tuddee janaba rek, sangu janaba dugalaale na ci sangaayal ku tuub dugg ci lislaam. Moo tax ma ne la ñett yi la tudd, nga mën caa déggee ñeenteel bi ba nga xam ne mooy juróomeel bi mu xam wuutee borom ndax dari moom dafa caa noppi, te mooy sangaayal ku génn àdduna. Janaba moomu nag ñaari yëf a koy waral, moo tax mu koy wax nii. Fal janabatu janaba xismaani ñaari xaaj la. Ahaduhuma kenn ca ñoom ñaar xurujul maniyi mooy génn ak maniyu bi lasatin ànd ak bànneex mu'taadatin bànneex boo xam ne buñ baaxoo la, fii nawmin mu génn ci nelaw, aw yaqzatin mbaa ci yeewu, bi jimaain ci booloo ak jigéen la génnee, aw xayrihi mbaa lu dul booloo, mooy tëdd ba guddi gént wala nekk kuy xool ay yoo xam ne lu bon la ci télé bi, mooy nga ngay xool loo xam ne ci ay surno la wala ak ya ca aju, nga nekk ku sàggan ba sa mënu yu génn, wala nga nekk kuy foog sa bopp ba sa mënu yu génn. Ba tey tamit yii mooy maanaam benneelu xaaj ba tey ci benn ba la nekk. Kon nag mu wax na ne kon lii waral sangu janaba, janaba bi ci njëkk mooy mën yu mu génn. Mais du ne bu génnee rek war ngaa sangu de, ci sarta mu génn lëkkaliko ak bànneex. Kon nag ñu déggee ci ne bu génnee ci lu dul bànneex borom warta sangu. Mu mel ni tey ku ñu dóor ba mën yoom génn, kooku kay warta sangu ndax du bànneex. Naka noonu koo xam ne dañ ko jox benn xibaar boo tàggee ko mbokkam mu ko jege mu tiit ba mën yoom génn, kooku tamit du sangu. Wala ñu jox ko xibaar bu ko neex mu kontaan ba mën yoom génn, kooku tamit du sangu. Wala dañ ko dugal ci ndox mu tàng mu maanaam mën yoom génn, kooku tamit du sangu. Wala tey nekk na génn na ci bànneex, mais bànneex ba mu génn du wut buñ baaxoo. Mooy tey koo xam ne dafa sàggan sol tubéy war aw fas di ko dawal ba mën yoom génn, kooku tamit li ëpp ci borom xam-xam yi nee nañ du sangu ndax génnut ci xanam ak bànneex buñ baaxoo. Naka noonu koo xam ne dafa yore woon benn picc, picc ba nekk fu nekkul ci kaw awraam, mais nekk ca tànk ya wala mu nekk ca loxo ya wala mu nekk ca bopp ba, mu koy xasan di ko xasan ba far mën yoom génn, kooku tamit du sangu ji ndax génnut ci xanam ak bànneex buñ baaxoo. Waaye nag picc ba bu nekkoon ci kaw awraam mu xasan ko, wala awraam sax nekkul benn picc mu nekk di ca foo ak boppam ba mën yoom génn, kooku moom faw mu dem sangu ji. Kon nag duhul ne saa yu mën yu génnee rek borom war naa sangu, mais fokk mu génn ci anam ak bànneex, jàllar bi ko tamit génn ci maanaam bànneex boo xam ne buñ baaxoo la. Waaye bu génnee ci lu duhul bànneex borom du sangu, bu génnee ci bànneex te duhul bànneex buñ baaxoo tamit borom du sangu, foog ñaar yëpp dëppoo ca. Loolu nag bu ñaar yi xasee am, génn na ci bànneex, génn ci bànneex buñ baaxoo, moo xam ci nelaw la, moo xam ci yeewu la, moo xam ci jaxasoog jigéen la, moo xam ci lu duhut loolu, su boobaa tamit borom war na dem sangu ji. Ñaareel ba nag lay wax ci janaba. Wasaani ñaareel ba ci janaba, maghibul xasafati mooy fàdduk xasafa fil farji ci pëy mum mun di doon. Maanaam dafa jël la ko Yàlla dénk nekk daanaam tàbbal ko ci pëy mum mun di doon, moo xam da koo tàbbal ci pëyam soxnaam, war naa dem mu sangu ji. Bu sàgganee tàbbal ko ci pëy moo xam ne du mu soxnaam, gannaaw bi mu waree sangu ji, fekkee kooka nekk na koo xam ne mosta am jabar, war nañ koo caw 100 yar. Su fekkee nag mosoon naa am soxna, jàllar bi ku jël loola dem def ko ci pëyam jàmbur, su boobaa moom war nañ ko yóbbu ci jàkka, gasal ko pax, dugal ko ca, sànni ko ay xeer ba mu dee. Gannaaw bi nga xamee tamit moom sangu war na ko ba pare ca loola. Léegi nag su fekkee tamit da koo tàbbal ci pëyam ku dee, ku sàggan, fekk niw yi ñi suul leen, tabarkàlla nga dem suul leen di sëy ak ñoom, kooku tamit war naa dem mu dem sangu ji. Waaye kooku nag mbugal mu rëy lañu war a teg ci kawam. Xam naa loolu fi la ñeme Yàlla ak mbon mën a yem, te loolu bari na fi loolu léegi. Su nekkee ku sàggan tamit jël la ko Yàlla dénk mu tàbbal ko ci pëyam bàyyi ma, moo xam nag la, xar la, bëy la, su boobaa tamit war naa dem mu sangu ji. Waaye nag kooku war nañ ko def ta'zir. Imaam duñ ko door 100 yar, imaam mooy seet yan yar moo jaadu ci moom.
Ne daal nañ ko dóor 50 yar, wala boo àttee ñi jaw ko 80 yar, wala boo àttee ci moom 30 yar, lu nga xam ne daal moo tolloog nam ko defee rek. Su ko defee daan yi ko ca imaam teg rek, sharia dana ko nangu. Kon nag li nit ki li ko Yàlla dénk daal, saa yu ko dugalee ci pëy bu mu mun di doon, luy dund la, luy dee la, nit la, bàyyi ma la, lu mu mun di doon, su boobaa kooku moom sangaay war na ko. Kon nag mi ngi noonu. Moo tax mu ne wasaani, ñaareel ba, maghibul xasafati, mooy fàddu xasafa, maanaam fil farji, ci pëy. Su fekkee nag léegi waa ji maanaam dañoo dagg zakaraam, genn wàllu zakara la amee, maanaam mu jël lam am lu muy tuuti tuuti tàbbal ko ci pëy mu mun doon, ba tey tamit war naa dem sangu ji. Moo tax nag bu ko teg rek ci xasafa ji. Moo taxoon yonent bi dafa daan wax ne daal ñaari palaasu làkkuwaay yi saa yuñ dajee rek maanaam sangu moom war na. Kon nag sangoo ngi noonu di war ci lii nii. Kon nag ñaareel ba mooy maanaam fàddu xasafa. Fàddu xasafa moomu nag tey bu nit ki demoon par exemple sëy ak soxnaam, la ko Yàlla dénk mu jox ko ko, waaye mën na yoom génnut, ba mu ca paree rek ba dem sangu ji, bi mu sangoo ba pare toog rek mën na yoom dóor di génn, kooku moom dootul sangati, ndax janaba duñ ko sangu ñaari yoon. Na dem rek raxas kanamam ba mu set, après mu dem jàppi, waaye dootul sanguwaat. Maanaam kon ndax mën na yooma dafa lëkkalikuutoo rek bànneex ba. Moo tax kon su fekkee dafa sëy ba pare mën na yoom génnut, par exemple mu dem toog ba ca kanam mën na yooma door di génn, fekk nag ba muy mën na yooma génn fekk sangu na, dootul sangooti. Naka noonu tamit ki nga xam ne dafa nekk xaleel bu ndaw mësooragul, te nit ki bu mësooragul dañuy jàpp ne rek amagul bànneexab sëy. Bu demee sëy ak mag mu am 30 ans mbaa mu ko ëpp, mu sàggan xam naa, wala sax mën naa nekk di jëkkëram, ñu teel ko may jëkkër. Su boobaa tamit kooka ñoom ñaar sangu warul leen, waaye sopp nañ ca ku makka mu sangu, waaye sangu moom war ko, bu sangutoon tamit yàqu dara. Naka noonu même bu doon bëccëgu weeru koor, xaleel bu ndaw bu matagut sëy jël la ko Yàlla dénk tàbbal ko ci koo xam ne nii mag la, moo xam ne mat naa sëy, xataa bu doon digg bëccëgu weeru koor sax, kooka jigéen googa noonu kooram nga yàquwut. Kon mu ngi noonu. Bu doon ñaari ndaw tamit ñu teel leen a maye, mataguñoo sëy, ñoom ñaar ñi ànd ba tey tamit dañuy jàpp ne sëyuñu, moo waral tamit maanaam ba tey sangaay warut ci ñoom, ñoom ñaar ñëpp. Naka noonu nag su fekkoon ne tey xaleel la boo xam ne bu ndaw la, matagut a sëy, am 10 at wala 8 at, par exemple 12 at jëm noonu, mësooragul, ñi may ko mag, mag ma dem sëy ak moom, su boobaa nag moom mag ma moom dana dem sangu ji, waaye xaleel ba moom sopp nañ ci moom maanaam mu sangu, ndax dañu jàpp ne moom amagul bànneexab sëy, mënagut ko. Kon nag yii kon bala ñoo mën a xam ne def na ko mooy ñaar ñu ko mën a def def ko, waaye ñaar ñu ko mënta def bu ñu ko defee rek dañu jàpp ne defuñ ko. Moo waral mu ne wasaani, ñaareel ba, maghibul xasafati, mooy fàddu xasafa fil farji, ci pëy. Kon nag janaba ngoog di ñaari xaaj yooyu. Léegi nag kon dañuy arrière rek wax la kon deretu reegal, dana ko sax def buntu. Jigéen bu ko Yàlla defee mu gis reegal boobu muy gis, am na ñu ko gis par weer, am na ñu ko gis lu ko yées, am na ñu ko gis lu ko ëpp. Su ko gisee Yàlla dogal mu dem ba deret ja dog, kooku tamit na dem sangu ci. Ni muy sangu dana la ko jàngal. Jigéen gi nga xam ne tamit dafa am doom, doom ja àndaale bi maanaam ak deret, deret jooja bu demee ba dog rek moom tamit na dem sangu ji. Ni muy sangoo dana la ko jàngal. Ba ca tegu moo doon janaba ji. Janaba tamit moo xam mën yu mu génn la lëkkali ko bànneex ci anam ak baax, kum dal ci nelaw mbaa ci yeew, kooku tamit demal nga sangu ji. Naka noonu ki nga xam ne la ko Yàlla dénk jël na ko tàbbal ko ci pëyam ku mun di doon, kooku tamit na dem sangu ji. Ni muy sangoo ñoom ñëpp dana la ko jàngal. Ku tuub tamit dugg ci lislaam na dem sangu ji. Su ko defee kon nag sangaay yooyu day benn bu ci nekk dana wax maanaam nuñ koy defee. Moo tax mu ne yajibu, dana war, alxuslu, cangaay, min salaasati asiyaa, ci ñetti yëf: aljanabati, janaba, wal xaydi, ak mbërëg, mooy dogug deretu mbërëg, wan nifaasi, ak dogug deretu gësin. Yooyu dana war a sangu. Ak ku tuub dugg ci lislaam ak ku dee. Fal janaabatu, janaba moomu di waral sangu, xismaani, ñaari xaaj la. Ahaduhuma, kenn ki ñoom ñaar, xurujul maniyi, mooy génn ak maniyu moo xam ne bi lazatin, dafa ànd ak bànneex, mu'taadatin, bànneex boo xam ne buñ baaxoo la. Kon bu génnee ci lu duhut bànneex, borom du sangu. Bu génnee ci bànneex te bànneex ba duhut luñ baaxoo, borom du sangu. Moo xam nag dafa génn ci bànneex boobu buñ baaxoo bi fi naw min, ci nelaw, aw yaqazatin, mbaa yeewu, bi jimaayin, ci booloo jigéen, aw xëyri, mbaa lu dut booloo. Comme génn na ci anam ak bànneex ci anam guñ baaxoo rek, borom war na sangu ci nelaw, ci yeewu. Wasaani, ñaareel ba, maxibul xasafati, mooy fàddu xasafa fil farji, ci pëy mu mun di doon. Bu xasee am rek, kooku borom moom war na dem mu sangu ji. Bàyyi ma la ko defak wala bi maanaa ku dee la ko defak, ba tey war na dem mu sangu ji. Léegi nag muy jàngale mbiram gént. Waman raa, képp koo xam ne gént na, Dégg nga, fii manaamihi ci nelawam, ka annahu mu mel ni ki moom yu jaamiu mi ngi booloog jigéen, wala mu yaxruj te génnut minhu ci moom man niyun mën niyu, kooku fala shay a déet dara alayhi di ko war. Gént ñetti xaaj la. Maanaam gént nga bi nga géntee bër set, li nga gént nga mën koo nettali. Waaye nag li nga mën a nettali gannaaw bi nga ko mën a nettali tamit fekk na tamit mën yu génn, mën yu génn na, te li nga gént mën nga koo nettali naan soxna su mel sàngam wala soxna sàngam laa gént doon ànd ak moom démb ci guddi, te gannaaw bi nga mën a nettali loola tamit maanaam mën yu génn na. Su boobaa moom ñépp ci dëppoo ne war ngaa def sangu. Ñaareel ba mooy gént nga, mais li nga gént mënoo koo nettali, waaye lu ci mun di xam mën yu génn na, kooku tamit li ëpp ci borom xam-xam yi woo ñëw ne war ngaa dem sangu ji. Loolu mooy mashhur bi, jumhur yëpp loolu lañ wax. Ñetteel ba mooy gént nga, li nga gént mën nga koo nettali wala li nga gént mënoo koo nettali, waaye moom bi bër setee wala bi nga xeewoo ke nelaw ya dara xew, dara génnut, kooku moom ñépp ci dëppoo ne waroo sangu gi, dara warul la ca. Moo tax nag mu ne waman raa ku gént fii manaami ci nelawam ka annahu ba mel ni ki moom yu jaami'u mi ngi booloog jigéen wala mu yaxru te génnut minhu ci moom mën niyu mën niyu, kooku fala shay a déet dara alayhi di ko war, dara warul ko ca. Mu des nag ki nga xam ne dafa géntoon mën niyoom nekkoon ci tubayam lu yàgg, mu dem ba ay weer wala ay fan mu door di ko gis, lay wax ci xàtteem. Moom lay wax ne waman wajada ku fekk fii saw bi ci yéreem, te mooy tubayam rek wala mbubam moo xam ne moom la fanaanoo woon, man ne yéen mën yu yaabisan bu wow, laa yadri ta xamut mata asaabahu kañ la ko jot. Su boobaa ne képp koo xam ne dangaa xëy rek gis sa tubay mën yu moo xam ne mu wow ma nga ca, xamuloo démb la la jot, xamoo bari ki démb, xamoo kañ la. Sharia dafa lay wax ne seetal yére bi kañ nga mujj fanaanoog moom. Nga ne ah maa ngi mujj fanaanoog moom de le 10 bële passé, te tey yow yaa ngi ci la 20. Mu ne la d'abord demal nga sangu ji. Nga ne ko sangu naa. Mu ne sansel tubay ji nga soloon. Nga ne ko maanaam sansé naa ko. Mu ne demal nga solaat yére bu laab. Nga ne ko sol naa ko. Mu ne li ko doree ca le 10 bële ba ci la 20, li fi doxoon ci bori julli yëpp, li nga fi julli woon lépp, demal nga baamu xaat nga fayaat ko. Nuñ koy fayee nag insha allah ba ñu toppee lax dina la wax maanaam nu ñuy fayee julli yooyu nga xam ne dafa laa daboon ci maanaam façon boobu. Moo tax mu ne waman raa ku gént fii manaami ci nelawam ka annahu fa mel ni ki ba mel ni ki moom yu jaami'u ma ngay boolug jigéen wala mu yaxruj te génnut minu ci moom man yéen man yi fala shay'a alayhi dara war ko ca. Waaye waman wajada ku fekk fii saw bii ci yére man yéen mën yu yaabisan bu waw laa yadri te xamul mata asaabahu kañ la ko jot, irtasala na dem sangu ji wa aada mu baamu ma sala lam julli woon min aaxiri nawmatin ci mujj ak nelaw. Am na ñoo xam ne dañ ne min awali nawmatin, ñu ne kon ba mu njëkkee nelaw ak tubay ja la ko doree foofa ba fii lépp lay baamu ci julli. Lax borom lax dëri ne ba mu mujjee nelaw ak tubay ja ci masala moom ci laa d'accord, moom lay baamu li ko doree foofa ba fii. Kon ñaari wax la ci borom xam-xam yi wax. Loolu nag li nga ciy déggee mooy kon mu kalaf mu nekk fanaanoo tubay jum fas yéene jullee, bu boobaa war na saa yu xëyee na xool tubayam ba xam ndax dara nekkut ca, bala koo yóbbu ci fay boru julli yoo xam ne nii fay ko dana nekk loo xam ne lu xaw a métti lay doon. Soo xëyee vérifier sa tubay ba ca dara nekku nag, nga door a dem jàpp, door a dem julli ci suba. Boo vérifier fekk tubay ja maanaam mën ni manqué tooy wala ma nga wow, nga sensé tubay ja dem sangu ji, nit ñi sangoo janaba ba jàll bi ko nag door a julli sa julleeg suba gi. Kon nag loolu boo koy def yaakaar naa ne farlu loolu du la dal, rawatina tamit jamono ji nga xam ne ay pyjama dafa xew, néew na sax nga gis ñoo xam ne ñu man seen bopp ña ngay fanaanoo ak yére yi ñu fas yéene jullee, mais dafa am yére yoo xam ne spécial moom la ñuy fanaanoo, buñ paree rek buñ xëyee sensé ko rek, bu ko defee maanaam solaat yeneen yére. Loolu tamit maanaam lu dal xel la, te tamit nekk na loo xam ne moo gën a léemtu. Léegi nag kon buntu boobu moom jeex na.